Ak metti.
C'est compliqué.
Ba noppi, loo ci am erreur bi gën a tuuti, ñu génnee ko. Looloo ma daloon en 2018. Penda Badji, fàtte nga i bi rek comme ça, benn badge, sa parrainage dem na. Mais heureusement da nga am na fu ñu jaaroon. Yo am itam.
Am ngeen ci lu ngeen ci jàngat.
Voilà, am si jàngat di ci, mais ku la wax ne dafa yomb, waxu la dëgg.
D'accord, nga bokk ci famille bu nga xamante ni wàllub yoon daf leen intéressé trop, soxal leen. Kon tey ji doo fi ñëw ba dem tamit duñ la laaj doxalinu Sénégal tey ji ci wàllub yoon. Ñu dugal ci aussi tamit yenn homme politique yi nga xamante ni am nañ jafe-jafe ci wàllub yoon, ku mel ni tey ji Ousmane Sonko.